Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek numéro baa ngi affiché ci écran bi, incha allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel, moom boo ko dégloo dégluwaat ko di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
وعليك ذللت الغمامة في الورى ينتهي الممد والجف حن إلى كريم لقاك هذا ولا أثر لمشيك في الثرى والصخر قد غاست به قدماك وشفيت سلعات من أمراضي وملأت كل الأرض من جدواك ورددت عين قتادة بعد العمى وابن الحسين شفيته بشفاك وكذا حبيب وابن عفراء بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك ينن والي تركج من رمد به داويته في خيبر فاشفي بطيب لماك وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما أحياء وقد أرضاك ومست الشاة لأم معبد بعدما نشفت فضرت من شفاء رقياك ودعوت عام الخط جيرا معلنا فانهلقت رصحبي حين دعاك من ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك فوان سامعين نداك سنيا وقفت دين الكفر يا لمولى مظلم.
Fi mu ne nii néew na ku dee yóbbuwaale 40 kilos yiw ak 40 kilos tiyaabo, néew na ñu doon góor a ko mën mu balance 40 kilos yiw 40 kilos tiyaabo nga yóbbuwaale ko, góor ñi piir ko mën. Li xew daal 250 tonnes ci bàkkaar ak 100 kilos yiw. Waaw, kii ku ko bàyyi noonu musiba du ko dal. Bañ a xaw a dee comme mu ngi en dépôt, parce que ku dee dañ lay def dépôt, mooy barsax balaa ñu la jugé ñëpp dee. Foofu nga fi tëdd nag la la say bokk di fàttaliku ci ñaan ak i sarax, ngay sa poids di yokku bale di beese ba nga dabe balaa ñoo suuf li ñëpp a jóg fekk nga jekk. Am nga affaire bi nii la. Man bu ma dee ñi mu fekk ñuy dund te jegeñ ma, bu kenn wax ne yem na fi. Bu ngeen amee ay nag rey leen tout, rey ginaar yi, def omelette, def sombi, def xam nga caaxaanuma de. Billaay dëgg lay wax. Gis nga jullit bu dee xam nga lu ci war? Fecc. Waaw, fecc danger, fecc bu baax tëb kii, ndax xéewal gu rëy gu naqaree am te xéewal cant ca war. Ki jara jooy daal mooy ki ñu taxañ suuli te musul jullil Yàlla, musul wax laa ilaaha illallaah. Kooku ne dina rëccu lu mu doon juddoo. Waaye laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, jaxasoo jullit yi nga dee ci seen loxo ñu gunge la yóbbu ñëw, kooku sant Yàlla rek ci war. Jarga sama rakk la, baayam ak sama baay bokk baay, baayam la sama baay jëkk am ci taalibi. Ma fab sama jarbaat may ko ko, mu deele barki démb, Maa jiitu ca tàgg ba. Bi ma agsee seen ko fi tuuti ma wàññeeku. Bi ma jaaree ci suba maag sama kooku may gunge, maa ngi ko daan kër jar gàngale, xam nga lu ma dal, waaye maa fa waroon a jëkk, waaye ba ngoon léegi bi may ñëw maag sama soxna ak ñi mu àndal, maa ngi naan leen kër jar gàngale maa fa waroon a jëkk, xëy bu subaa ma dem fa. Soo dëkkee ci biir mbokk nag ndeele ñi la gën a jege gisula leen, doo gudda tànk, da ngay toog sa kër ba gis ñëpp. Yow waruloo woon a ñëw fii, ma di la fekk fii, doxal ñibbi. Waaw, tuuti ma ñibbi, tuuti ma ne leen naka la ñibbi mbaa ma ñibbi, ndax maay magam, maay gorom, te it jowaale wu ma kenn. Ndax léeg-léeg nga gis ku deele fàtte mbokkam di fab ñeneen di def ci tàgg bi ngir utu tuur, te ñooñu duñ la ñaanal, duñ fa teew. Ñàkk fayda rawul loolu, complexe rawul loolu. Ñi lay wuy di la jàppale tudd leen, bu yeboo sax ñàkk daraja ni bu saaxo, waaye fab ku nganda nganda diw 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 sax buñ ko ne doon nañ ne tudd ci tàgge bi mu ne kooku kan la, kii du ñàkk fayda. Yàlla defal na nu nag sutura, yàlla na yokk. Ustaas kaa ngi maamam di waliyu kaamil bu kenn werantewul, maam maas kaa ko prix mi mosu ci jóg. Yàlla dogal na sax dañu fàtte sunu kaamil, moo nu faf abal kaamilam. Ma bëggoon ñu jublu ci kaamil bi. Ab laay ak i way juram, sunu yaay ju baax ji fi war a bërki démb, ak sunuy way jur nun ak jullit yépp. Waa barsàq bu ñu dajee ci yërmande Yàlla, ñu ñëw nag ci kaw suuf si, ñaanal sunu bopp, ñaanal réew mi, Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi sutura. Dëgg la, ñi ñaa ngi wax nawet bi, nawet bi, nawet bi, waaye ma wax la benn baat Cissé, réew mi ñi fi gën a neex dund ñoo fi gën a néew taw. Waaw, àddina bi ñi gën a neex dund ñoo gën a néew taw.
Mel bi olof di wax, dama xalaat ne pireem piir mooy namma namm, namma namm boo mënula sottal. Toog ca xaay, sa soppe toog ca Dakar, nga namma koo gis, maanaam nga nar koo gis, nar nar ba mënula sotti ci say loxo, mu di nammeel. Yàlla mi mën a dogal nag, dogal ci yow ak toxu fa nga ne, mbaa mu toxal ko moom fa mu ne, ba nammeel ga am ngeen gise. Comme nun namoon nanu leen, ngeen nammanu. Borom bi dogal namma namma bi sot na seen namma namma am, sunu namma namma am. Foofu amee nanu ko namme woon, kon dañ koy ameel cant, ndax ci lii lañ daan daje, di ko daje ci fii, di ko daje ngir kii, xëy na it ngir ñennat ci ñii ak ñennat ñu fàddu, waaye daal fii lañ daan daje, ci lii lañ daan daje, ci kii daan tax it ñu daje. Mën naa am nag leen nat ci nun ak leen nat yu fàddu. Kon nar-nar bu suttee te borom nar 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 rekk la am, sottal borom bee ko moom. Su sa nar nar sottee sottee nanka nare woon, sottee ci lu demee ni lii santawar. Ndax dafa am ñaari baat yu jegeñ torop ci arab te bokkuñu prix, li ñuy wax xabaau ak xadaru. Xadaru ak xadaaw. Xadaaw mooy nar nar, am loo nar ëllëg wala loo nar déwén, loolooy xadaaw. Xadaru nag mooy mu sottee nanka nare woon ak fanka nare woon. Kooku jëlil ji rekk ko yor. Sa nar-nar bu ne sottee nanka nare, sottee fanko nare, loolu mawla naa tabaraka wa taala moo ko jago, mooy xadaru. Xadaa u nag mooy nar, fas yéene naa dem suba Dakar, kookoy xadaaw.
Su ma demee maa ngi jëm kër Alaaji Abdul Aziz, maa ngi fa bëgg a àgg midi moins 5. Maa ngi am yéene fekk ko ci wér ak toog, maa ngi am yéene fekk ko mu toog moom rekk, maa ngi am yéene fekk ko balaa añ, maa ngi am yéene bokk ak moom añ ba, maa ngi am yéene féete ko ndeyjoor, am pas-pasi yéene bu naanee jox ma ko. Bër set di bés bi nga naroon nga dugg àgg ca heure ba, fekk fa sëñ Abdou nanga ko bëggoon a fekke, fekk fa añ ba noona féete ko foofa, mu jox la loola nga naroon. Kooku mooy xadaru. Wute naa nag xudru xuudaru, xaaf gi dañ koy mas lonk, xadaru xaaf gi dañ koy mas yet. Borom masque lonk googu nag ku ci dépendre safara nga jëm. Mooy kattan. Sa jëf ji maa ngi ko defee ci kattan, ci xudurutu laa ko defee, defuma ko ci xaadaru. Te xuduru dafa sore xaadaru. Muxtasaliya ak ahlu sunna du foofu la ñu wuutee. Dafa am ñu ne jaam lu mu def moo ko teg, parce que am na xàmmee ak pexe ak doole. Ñii ne déedéet, jaam lu mu def dañ ko ca bëmax, ndax mënula sottal dara. Ñi wax ne jaam bi lu mu def dañ ko ci bëmax, ak ñi wax ne jaam bi lu mu def moo ko defal boppam, ku ci nekk ci njuumte. Ñi ne ci dëgg piir mooy jaam bi day nar Yàlla sottal ko, mooy ahlu zulm. Alaaji Abdourahman, maa ngi day ndokkeel, di ndokkeel sunu yaay ju baax ji, di ndokkeel waa daayira bi, di ndokkeel mbokki jullit yëpp yi teew ci guddi gii te teew fi ngir nu jéem a dolli ci màggaayu Moustapha teraangaam aslëf. Guddi yi ci àddina yëpp juróom-ñetti guddi ci gën, bëccëgi àddina yëpp ñett ci gën. Ku Yàlla dimbale ba nga bokk ci génn guddi ci guddi yi gën, nekkal ka ki gën, kenn warulaa gën a sant. Guddi mawlidul Moustapha, guddi àddina yëpp moo ci gën. Bankal sa baram, xam nga ku ko deeseemu laylatul qadr moo ko deeseemu. Laylatul qadr kat xayrun min alfi shahr. Xam nga alfu shahr ñaata la? 80 ans yu toftal 3 mois ak 13 jours mooy alfu shahr, junney weer, 80 at la ak ñaari ak ñetti weer. Loolu nit dund na ba tey te dund ko, génn guddi gu ko gën foor nga. Moo deeseemu laylatul mawlid. Xam nga bu ko deeseemu laylatul isra, subhaana alladi asra bi abdi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Maa ko def nag li nuriyahu min ayatina, min miinam tafida rek, laam gi taalil la. Wax naa la ñetti guddi: mawlud, xabaar, isra. Laylatul arafaat ci topp, laylatul nisfu saabaana ci topp, laylatul jumaa ci topp ci, iidul duha topp ci, iidul fitri topp ci. Defe naa wax naa juróom-ñett. Juróom-ñett yooyu nag juróom la ci seeni guddi foor, seeni bëccëg foor. Yi ci des yëpp guddi yi rekk a foor. Yi ci seen guddi foor, seen bëccëg foor, mooy guddik ajjuma, mooy bëccëgi ajjuma, di bëccëgu nisfu saabaan, di bëccëgi eed. Eed bëccëg ba foor na, guddi gi foor. Nisfu saabaan guddi gi foor na, bëccëg bi foor. Juma guddi gi foor na, bëccëg bi foor. Wande mawlidi nabi li muy foor foor ci guddi ga la. Nisfu saabaan ca bee la. Ku Yàlla dimbale nag ba dogalal la ciy dogalam, sa nar-nar nga jëme ko ci Moustapha, mu teeralal ka nanka nare, kooku ameel na Yàlla ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ ko fi def déwén ak déwén jéeg ak déwénaati jéeg, ba muy baree bari te yàgg, te ñu di ko defe ci wér
Gu ànd ak sutura, mu jural nu it njéggal gu ànd ak ngërëm, darajey Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku moom kenn réeréwu ko, nabi kenn réeréwu ko. Ku Yàlla nar a gindi ku mu doon ëllëg, xam nga kuy Mustafa. Sunu borom wax na ko lu mu waxul kenn, te du ko wax kenn, te musu ko wax kenn. Ndax nee naa la arab bu lay làkk, làkk la keef goo xam ne te kanami keef ga amul waaw, amul mimara, wax bi génnu la. Te wa innaka la ko wax, wa innaka maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nooran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Na ko joxor bi dàkk ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimi, ila siratin mustaqimi, siratillahi laa wax, siratillahi kuy laay la fi lahu maa fi samawati wa maa fi al ardi. Dëgg dëgg alaa ila llaahi tasirul umuur. Kooku Moustapha bokk ko kenn, bokkul ak juróom-ñeenti keefam ya ca laxsaab. Inna ahlalnaa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahunna wa maa malakat yamiinuka mimmaa afaa Allaahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika allati haajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in araada nabiyu an yastankihaha xaalisatan lak. Xaalisatan lakka neex nag, xaalisatan lakka, xaalisatan lakka min doonil muminin. Jooju waay kenn du moom. Mooy ayna rahmati rabbaniyati nabi yaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markayi alwuhumi walmaani. Mooy nooril akwaani almutakawinati alabdani saahibi alxaq rabbaani. Moustapha mooy albarqi la saa mu ngi ko defee bi mu zooneel arbaa bi mu sottee ba sebet naariyatan li kulli mutaharabin, moo xam min al buuri la wala awaani. Buhuuru qulubul anbiyaayu la, awaani mooy qulubul awliyaa. Kooku ku Yàlla dogal nga bokk ci xeetam, yemu la ca, nga gëm ko yemu la ca, nga soppa ko yemu la ca, nga dépensé teg ca, ak jekk dal na la bu la gémmiñ jàppul. Yàlla bu leen gémmiñ jàpp, Yàlla bu munu jàpp. Ci la xéewal gu rëy la, xéewal gu rëy la. Wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha. Yàlla ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha. Suratu Ibrahima Yàlla wax na ko ci 34 aaya 35 36 nani Yàlla wax na ko fa 17 18. Dañuy def nag mu xaabar, dafa wax fële ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha, ne inna linsaana la zalumun kaffar. Wax fii ci Ibrahima ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha inna rabbi la xafurun rahim. Seeta rek boobu mu xaabar. Yàlla ne sama xéewal yi su ngeen ko doon jéem a wàññi du ngeen ko mën. Waaw kañ ma laaj la nag, loo mënul a wàññi di nga ko mën a sant? Ah, wàññi gi rek di ngeen ko të, dina leen të. Wàññi xéewal gi di ngeen ko të. Allahu la si xalaqa samaawaati wa arda la wax, wa ansala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samarati risqan lakum, risqan lakum. Tegle fa ñeenti saqara. Wax na fa wa saxara samsa wal qamar daa'ibayni. Wax na bu jëkk sax wa saxaral fulk tijri bi amri. Wax na le wa saxara lakum ma fi samaawaati wa ma fi ardi. Ba mu teer mu ne wa in tu'udu ni'matallahi la tuhsuha. Su ngeen doon wàññi tey xéewal yi ma leen defal du ngeen ko mën a compter. Sanurihim ayatina fil afaqi, fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu alhaqqu min rabb.
Awalam yakfi bi rabbika innahu ala kulli shay'in shahid ala innahu fi miryatin min liqaa rabbi ala innahu bi kulli shay'in muhit. Yàlla ne dinaa wane suma bopp, dinaa leen wan suma bopp ci seen bopp, ci seen bopp laa leen di wane suma bopp ba ngeen xam maay kan. Su ngeen génnee seen bopp xool jaww ji ma wan leen ci maay kan. Su ngeen génnee jaww ji xool daaba yi ma wan leen ci maay kan. Daa leen ko won guddi, daa leen ko won bëccëg, daa leen ko won ci wéet, wan leen ko ci wéradi. Amu ci nag teraanga bu ma leen tàllal ngeen nangoo ko na ma ware. Lu ngeen ci nangu lu nekk delloo ma njukkulu jekk ji, ma yeesalaat njekk tàllal leen ko, ngeen nangoo ko jëriñoo ko, delloo ma jekk bi, ma yeesalaat njekk tàllalaat leen ko, ngeen jëriñoo ko, delloo ma jekk bi njekk bi, ma yeesalaat ak njekk jox leen, tàllal leen ko, ngeen jëriñoo ko, delloo ma ak njekk bi. Li tax nag loolu mën a am mooy inna linsaana la zalumun kafaarun, fekkit inna rabbi la xafoorun rahim. Mu fab xafoor jàlle ko solaam, fab rahim jàlle ko kafaar. Foo toll yaa ngi tooñ sa borom. Yow laa wax, yow nit, boo xiifee tooñ Yàlla, soo regee tooñ Yàlla, kañ nga koy gërëm? Boo xiifee tooñ ko, boo regee tooñ ko, boo feebaree tooñ ko, boo wéree tooñ ko, boo raflee tooñ ko, boo sangoo tooñ ko, boo bigee tooñ ko, boo jàqee tooñ ko. Tooñ gi ngay tooñ ci boo raflee mbaa boo xiifee mbaa boo wéradee mooy tawat gi, tawat ak njàmbat, tawat ak njàmbat ak su booxul ma roof nag wér. Fi nga koy tooñ ci wér gi mooy furtaat, furtaat fàtte ko. Waaw kay, soo wéradee saalit, boo wéree furtaat. Inna linsaana la zalumun kaffaar. Li tax nag teraanga ji tee dof mooy ki nga ko séqal moo def di xafoor rahim. Xafoor a nga dellu ca saloom, rahim a nga toll ca kafaar. Ana kan ci nun moo mën jox la teraanga joo war a tedde, nga soppi teraanga ja arma xeexe ko borom, mu téye sa loxo damma ko ba téye arma ba ci loxoom delloowaat la ko? Ku mën loolu? Ñaari nagi bët ñu la pooseel, nettoyé ko ba mu leer, ne la xool ci alquran, séentu lu lay lor lu ne nga tegg ko, lu lay jëriñ lu ne nga ñuuxu. Premièrement xiiwali bët bi ci gën a neex gën cee rëy mooy xàmmee sa doom ci gune yi. Xiiwal gu rëy la. Ñi Yàlla xañ nagi bët xamaguñu ne seen doom mel ci doomi nit. Seen xale yi rek seen kële ne Musaa nga, seen jaan ji teggi ko fële, mu ne nag bu ci xool lu ma naqari de maa la ko jox, joxe woo avance, laajuma la ci pay. Nga lànk ne lu ko naqari rek nga ciy xool, xool ko ba jant soo nga jox si reer ba suur, duggal néeg tëj ko. Mu am ngor gu toll ne nettoyaatal la ko, boo xëyee mu bàyyeeti koog yow nga delluwaat, jox lay tànk rof ci siddit. 70 malaaka topp nit ku ne, kenn ku ne 70 malaaka la topp pour ne ci sa disposition. Ñii ñooy fobeere, ñii ñooy graissé. Ok, malaaka yooyu laa yaxsuuna Allah maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun. Ñooñu rek seen xéewal mënu la ko wax. Sunu borom ne na dégg na ay yaxsibu insaan an lan yaqdir alayhi ahad. Ah, nit dafa foog ne xaat kenn mënalutu ko dara. Kii doon ndox démb, liir bu tooy bii woon bërki démb, ki doon raam di detteer lu bërki démb, moom la kattan jay ba mu foog ne kenn mënalatu ko dara. Ah, moo gàtte xel. Xanaa alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shaffatayni wa hadaynaahu najdayn. Xéewal googu rek ci bopp mu ne su ko fay. Ñeenti loxo ci nekk yu bokkul takk, rongañ, tuflit, ñendexit, ndoxam nopp.
Ndoxum nopp dafa wex xat xat xat, ñand xit dafa forox, tuflit dafa lewet, rongañ dafa xorom, dañ ko sele. Ci yeneen ndaa la jóge, ku ne nag la mu laaj la ko defal, parce que bakkan fi la nuu di jaar, nokki moo ëpp doole camion bu 200 tonnes, genn nokke ko ëpp doole. Su muy jaar di génn nag, buñ ko gereesewul, su tuuroo rek génne litre deret. Mu fab ritax ritaxal, mu fab rit toogal tuuti sëñ bi. Ñoom ci neneen ndaa la ñuy jóge. Ma ne tuflit dafa lewet, ndoxum nopp dafa weex, rongañ dafa saf xorom, jënde xit dafa ratax. Su ngeen jéemee lim xéewali Yàlla yi du sotti, du ngeen ko mën a takk. Yi ngeen bokk su ngeen koy limit, ku ne la ma ko féetale du ngeen ko mën a lim. Loo mënula lim doo ko mën a sant. Ma ne benn ndaa buy génne juróomi ndox yu bokkul rekk doy na sant. Yàlla dafa wax ne a yaxsibul insaan, yaxsabu, yaxsibu yépp baax na, ne an lan yaqdir alay aad. Ah, doomu aadama dafa foog xaat ne kenn mënalatu ko dara. Ki foog ne kenn mënalatu ko dara mooy kan? Mooy ki doonoon as ndox barki biig, ndox su feesul tënk, ku mu taq balaa nga am jàmm raxas ko, kooko foog xaat ne kenn mënalatu ko dara. Ku foog ne kenn mënalatu ko dara, liir bi ñëwoon barki dem indi yaramu nen taq rip, kooko foog loolu. Ki doon raam mënula jóg taxaw te yori tànk moo jayu xaat ba foog ne kenn mënalu ko dara. Ki doon jóg barki démb di detteerlu moo foog ne kenn mënalu ko dara xaat, ngir tuut su mu am ak man-man bu mu yor. Xanaa dafa xoolul boppam. Alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayni najda alxayri wa najda sharri. Ah, kooko foo xaat ne tëna. Kalaa inna linsaana la yatghaa, la yatghaa, lu ko ko yóbbee an raahu istaghna. Xamul na lu mu yor dinaa ko def futti ko. Doo àgg ak moom bàmmeel. Melo wi, mën-mën bi, poids bi, xam-xam bi, am-am bi, dara doo àgg fi nga jëm. Di nga sonn wacc ko mbaa mu wacc la nga dem yow rek. Wa laqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a alkitaabu fa tara almujrimiina mushfiqiina mimmaa fiihi wa yaquluuna yaa waylatanaa maa li haazal kitaab laa yughadiru sagiiratan wala kabiiratan illaa Yàlla ne wa wajadu maa amilu haadiran. Mu fab rongañ xorom ko ba mu saf, faf tuflit lewetal ko ba mu lewet, mu fab paxe nopp def ci ndox mu wex xat, dox gannaaw nag rattaxar ay ñandexit. Ma ne fii ruu di jaar di génn, genn nokki ëpp na àddina doole Camion bu 200 000 tonnes genn nokki ëpp na ko doole. Kooku nag fi muy passé ku ko graissewul nokki gu génn litre diw litre deret war naa génn, bu yàggee nga dee. Mu graissel la ko ak ñandaxit muy génn ndànk doo ko yëg, di duggaat ndànk doo ko yëg. Ni nit soxlaa nokki ak ni mu koy jëriñe ak ni mu ko mën a ñàkk a defe. Fa muy jaar bu ñagasoon mbaa muy jaar di bori mbaa muy jaar di nàcc du yàgg te dina metti. Mu daal di koy defal ñandaxit. Looloo waral moo tax moom mel melokaan woowu. Nopp nag moo communiqué ak yóor yóoru yor nit. Te tax mi kenn du ko ub te léeg-léeg nga nelaw. Su ko defee rewe xëj na ci, mbóot xëj na ci, mu bañ ko ci dugg ginnaaw say nelaw mu poson. Jamono boo ko jógee wextaan woowoo lay dàq nga wëlbati ko, yaa ngaa nelaw rek yëgula ci dara. Ga pour lépp loo xam ne kii yaa ngi koy war a gis muy tëmba nga di ko gis. Mu daw nag ca gémmiñ fi la passage bi fi la yëppay jaar. Mu xam ne bu lewetul loo sex mu wex nga yàbbi, bu yàggee nga dee. Mu neexal ko ba mu neex, boo sàqarmee mu neex nga wan naa su jóg mën a dox. Door a ñëw fii Yàlla na nanga ko seet lu mu mën a doon, maa def lii ma def, su ma ko deful woon doo reer. Inna sababna maa saban suma saqarnaa arda saqa. Réalisé rek la mën nag. Guru ñaata lay am door a ñor? Guru boo ko jiyee guru dina yàgg de. Koko nag, banaana it, mango it. Xam nga lu tax seen tànk yi yéex noonu? Xam nga lu tax ñu diib? Du tëleeg Yàlla, tëleem taxul, njëriñ yee néew, seen njëriñ yee néew mu diibal seen tànk. Defe nga ne moos ni guru diibe door a ñor, su suuna diibe woon noonu nit ñi du dee. Gis nga borom bi lu mu def ba nopp, lu mu def lu ne dafa am ikkama. Ikmatu moo di paravent, paravent làqukaay booy làqu. Ku cuune nag defe ne laala nga làqoo def, maanaam daal taw mu ngi làqu ci xiin. Yàlla ci xiin la làqu pour taw. Ku cuune ku ne defe ne xiinay taw. Dee mu ngi làqu ci feebar. Cuune bu ne defe ne ku feebaru dee go. Yooyu ikkam mooy paravent li muy làqu cuune ba cuune juwale ko keneen. Billaahi gisal, xam nga lu tax nit yéex a dox? Nit fas juddu rek waaw, bul defe ne ñeenti tànk yee tax de. Déedéet, ndi cuuj juddu na waaxu te ñaari tànk la am. Li tardé nit nag ba mu yéex a dox, ñu di ko boot ci ginnaaw. Fas juddu dem, mbaam juddu dem, xar juddu dem. Xamuloo lu waral loolu? Mën a réaliser Yàlla. Liir bu ne ca weenu yaayam lay añe. Weenu fas dafa kowe, te bu góoree tëdd ci kawam doom ji fande. Mu xam ne bu ko wutalul càkkaaba du añ. Mu juddu rek mu saxal ko càkkaaba mooy. Waaw, nit ñi nga xam ne nag mën nga koo bokk nampal boot nampal, kooku lu muy doyee di tànk rëy tay baa ngi ci côté. Yàlla ne ak loo mën a añe, inna sababna ma ashaba summa shaqaqna arda saqqan fa anbatna fiha habban. Habban la jëkk wax ne wa inaban, inab la ci topp ne wa gabban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum. Maa saxal pepp, peppay fii ci suuf, ma teg ci inab mooy diw gu koy gunge, door a teg rënd, noonu la ko teg lekkam. Après rënd la door a wax desee. La ilaha illallah. Dafa mel ni dafa fekke bu añ sotte ceebay lalu, bagage bi féeti ko kaw, nga paqueté seen ya nga xam ne mboole paqueté ba mu jekk nga sax noppi yóotu ndox naan. Soo àggee tey borom barke nga teg ci, nga teg ci, nga teg ci, nga teg ci dessert. Noonu la ko tourné ci alquran. Inna sababna maa sabban summa saqaqna arda saqan fa anbatna fiha habban d'abord wa inaban wa ghadban wa saytunan wa naxlan wa hadaiqa. Door a wax nag xulban wa fakihatin, door a gëstu abban. Abban kat mooy ngooñ mi mbaam bopp bi fas yi reere mbaam mbaam mi. Yàllaa la amal te amula, bi mu la amalee te amula, amula dara mu amalal la. Ginnaaw bi mu la amalee boole laak li nga am ak sak am amee la. Parce que mën a loo sa waa kër dara.
Waaw, ma ne loo mënal sa mbaam? Ma ne mbaam bu fekkoon ne boo sóoree sóoralaal ko, ko am na mbaam mu doy. Mbaam bu doon añ ci sàkku bi, ko am na mbaam mu doy. Waaye bi mu gisee ni nit bari na bëgg-bëgg te néew doole, la sa teg wa abban, wa abban mataan lakum, mataan lakum la ma jëkk a wax, wala an amikum ci abban, mataan lakum la ma jëkk a wax, wala an amikum ci abban. Te boo amee sàkku dugub sa bitig ba antanoo ko, nga jëli mbaam mu tegal la ko, nga dàq mbaam ba ci ëtt bi, wangar ñi saako dugub mu daanu ci kër gi, nga dóor mbaam ci taat mu fekk mu fari ñax, nga lekk yàq sa waa kër. Laa ilaha illallah. Wa in tu'udu ni'matallahi la tuhsuha. Bët bu doon balaa ngaa xab sa loxo dem ci da ngay sonn. Gis nga kawar gu ndaw gi rasoor la, doolee rasoor la yor, mooy daanu di jóg. Bu ngelaw naawee rek nga seen ci looy gaañ rek rasoor bi ne bëpp mu ñëw dal ci kaw nga siggiwaat. Mboolem li Yàlla binde yëpp weñ ci amul xef, weñ rek moo tax loxoom yi nii la dëkk ci kanam gi. Waaye utal la lu walooree ni bët, teel a yëg ne mënu la koo garde, mu utal la baas bu ñuy wax mbaru bët, yëg ne mënu la koo wàcce, mu roofale ci ressort yi ñuy wax xef. Dégg leen ko wolof tudde xef, mooy xef, moo tax ñu tudde ko xef. Xéewal yu rëy yooyu ma defante kook yow nit, nee naa Yàlla joxe na avance bu fort, avance bu fort a fort la Yàlla joxe, dige pay gu rëy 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 gu amul limite, santaane service bu tuutee tuuti. Kii ku d'accord ak moom doo d'accord ak kenn. Avance bu rëy la Yàlla joxe, bu rëy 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 rëy, dige pay gu amul limite, santaane service bu tuutee tuuti. Ma ne kii ku d'accord ak moom doo d'accord ak kenn. Jàllo guddi 12 waxtu la ak ñaar, mu ne la nelawal 11 bi ci def jógal fàttaliku ma, ma baal loo ma defoon. Te kat atul sa bopp, maa ngi njàqare yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw, maa ngi naqar yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw, maa ngi nit yoo xam ne ku ma ko teg ginnaaw géeyee doo nelaw. Te mu ngee dox nag, dara Yàlla taxawul, kullu yawmin huwa fi sha'n. Bul ñàkk gis dara defe ne nekkul fenn. Lu mu ne boo doxoon fekk fuy taw te sebetagul, billaahi. Boo doxoon gis ñuy góob te àggalaguñu, boo doxoon gis ñuy baxaw te noppeeguñu, boo waroon fi mu nekk gis fu xiin, boo waroon fi mu nekk gis ku gaañu léegi te bi muy julli géeyee gaañuwul, boo waroon léegi gis ko am njàqare goo xam ne reeraale wu ko, soo waroon léegi gis borom xiiwal goo xam ne reeraale wu ko, boo doon xool léegi nga gis jigéen gi matu te àggalagul. Fi mu ne ni suñ ci sukuraat tey doxagul, ñu ngay gas bàmmeel fii mu ne yëpp ngee dox, kullu yawmin huwa fi sha'n, dara arrêté wu. Alquran léeg-léeg nga jux ci lu doy waar. Am na fu Yàlla waxe fa in lam yastajibu ak fa in lam yastajibu, fa leen noon ragaa nga ne fang, fa leen naan raga dañ ko wan na doo ko gis. Li ko waral kii dañuy wax ak alimul mulki, bii ñuy wax ak malakut. Maa ngi leen di wax lëf te dama koy giñ, billaahi wallaahi tallaahi, l'islam joxe ci la. Waaw, Baay Sëñ Tuubaa ne na ndaxa moos jaamu ba dee mbaa joxe ba dee mbaa googu nag kenn xamul mbaagu lan la. Ndaxa moos jaamu ba dee rek mbaa joxe ba dee mbaa xaw mbaa ñu duma la xaw mbaa lan mbaa ngoog daal. Sidi Abi Bakar Sadiq ne naa fi mu jaar ba nekk xalifa rasulillahi du xam-xam, du jëkk ci lislaam, du gën a jegeñ nabi. Aliou ko gën a jegeñ rasulillahi foofu, seen ñaari baay bokk ndey baay, di ngeen ci xam dara léegi balaa bëri set. Moo ko ëpp xam-xam it, seen Aliou moo amoon na xam-xami barsàq. Nabi noonu na maa ngi si ne xam-xam buy am porte bu nit war a jaar dugg Aliou la. Jibril dem na sax di ko natt ci loolu, xam ne nabi lu mu wax dëgg la, ndax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaye Jibril soppeeku na nit dem ci Aliou ne ko yégg naa da nga am xam-xami barsàq. Aliou ne ko fa lillaahil hamd. Mu ne ko dama lay laaj ana Jibril fii ñu toll di wax ak yow, fi maa wax ak yow, ana Jibril alayhi salaatu wasalaam fu mu toll tey? Aliou teen nii ba mu yàgg mu xool ci suuf, ba mu yàgg mu téenaat, Ne ko asamaan juróom-ñaar di Jibril nekku ci, suuf yi juróom-ñaar it nekku ci, fauteuil ba mu daan toogoo ngale mu widd, mbaa du yow mi yaay Jibril waay. La ilaha illallah. Bu doon mbokk moo ko gën a jege ñëbi, bu doon xam-xam moo leen ko pële ñoom ñëpp, su doon diine moo leen ci jëkk. Retard bi mu def nag ba roofu foofu dara waralu ko lu dul gën a sopp Rasul lay ëpp la ëpp gën a tàllal loxo. Maa ngi dévier tuuti, mooy jàdd wax tuuti tasawuf ñëwaat fii ma nekkoon. Maa ngi nekkoon ci aqiqa, balaa maa dem ci siira jombul ma juuxit ci fiqa mbaa naaw. Waaye Rasul daan na wuy ji invitation, daan na santaane ku ñëw wuy jil. Soo demee bu borom lekkaloo lekkal donte da nga oor ndem nga kooru farat. Da daan wuy ji invitation, daan wax saaba yi ku ñu invité demal, soo àggee buñ la lekkaloo lekkal donte koor nga yóbbuwaale ndem du kooru farat. Mas naa wuy ji invitation Abdullah ibn Rawaha, ñu lekk ba noppi continuer waxtaan, di waxtaan ak déglu, di waxtaan ba dugg ci xeeti tiyaabo. Sina Omar ne man de mboolem xeeti tiyaabo yi ñett ma ci gënal. Sina Usmaan ne ko man it kat xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Sina Ali man xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Sidi Abubakar ne man it xeeti tiyaabo yëpp ñett ma ci gënal. Nabi ne leen man it de ñett ma gënal ci xeeti tiyaabo yi. Toog tuuti muuñ ne Jibril kat ne na moom it ñett ko gënal. Gaa yi continué waxtaan tuuti, Nabi reyaat ne Jibril ñëw ne na Yàlla ne ñett ko gënal. Waaw góor Kamara. Omar, yow yett yi la gënal ci tiyaabo yi yan la? Mu ne premièrement ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Teral gan or kooru farata gu dajeg mbooyo mu aar sama jaasi ji di dal ci loo si yéefar ci commandement Rasulullah. Yooyu ñett laa gën a bëgg: ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yaday rasulu bi sayfi. Ba ñu laajee Aliou yow nag daf ne maa ko mën a bokk xalaat, yett yooyu laa gën a xemem ci àddina. Ñu ne Seydina Ousmane mu ne bokkuma ak ñoom xalaat. Ñu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne man ifsaau salaami wa itxaamu taami wa salaatu wa naasu niyaam. Say nuyoo te jullit nuyuma ko, dana la ay ñam yu ñor jullit di ko lekk ak ñéppay nelaw muy julli. Wa qalilun mina leyli maa yahjauna wa bi asaarihim yastaxfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tam'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Yàlla ne bu ngeen waxul dara man ma ne laa yastawoon. Laaj na tontu afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, laa yastawoona indiya. Faat Ndaw mu fi joxe 200 yi galagu Rasul la, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Faat Diop ak Faat Senghor seen yóbbante ñëw na. Man li ma gën a bëgg mooy fay nuyoo, dana la ay ñam, ñéppay nelaw may julli. Waaye Ababacar ba mu waxee tey ñu xam ne moo leen ëpp cofeel ci Rasul, daf ne nabi man ñett laa bëgg. Mu ne ko lan? Mu ne ko juluusu bayna yadayka wa infaaxu maali alayka wa kasatu salaatu bi ismika. Ñetti keef yëpp daf ko delloo Mustafa. Kooku kenn mënu ko dab rek. Juloosu bayna yadayka, waaw, wa infaaxu maali alayka wa kasratu salaatu bi ismika. Tontu ma wa Rasul ne ci yéen ñëpp ku ci ne na mu gëme Yàlla na ma ko wan ci wërsëgam fii ma toog. Bilaal taxawal lu waay joxe wax ko. Sina Ousmane dafa walanteeru ne alayya jaxsa man laa jaxsa lahu, ku amul la mu war na ma topp. 90 la génn ci naaga giléem yu ànd ak seen teg ak jaasi wuti gàlla. Raas raas lu ko complété 100 amul, mu wut fukki naaru góor mottale ko, fab beñuwaar tibb ko ci libidoor tuur ko ci Rasulullah.
Nabee ngi fab libidoor yi di ci fo, muy def sarararar ci loxo yi, mu di ko wëlbati ci biir loxo, di fóon yenn yi, naan yàlla na Yàlla barkeel la Ousmane joxe ak li mu dese. Waaye Ousmane mënatu la def lu ko lor ginnaaw jëfam ji ci lu bon, mënatu la def dara lu bon lu ko lor ginnaaw jëfam ji. Ndeke Ababacar nga dam dabu ji la sàmmi woon, la sàmmi woon dikk fekk ñoo Ousmane ub na. Mu ne nañ inventaire bitig yi, ñu inventaire bitig yëpp. Mu ne nañ dem tool yi seet garab ya ñu wàññi ko tout. Mu yëq waxande bi, këpp coffre-fort bi, aji portemante bi, dugg ci rondal gi, boole yëpp jox Moustapha. Yor yor Ababacar millionnaire la, tàkkusaan mu ndóol. Ñuy jébbale Fatimatu oo ko mënula dem. Ñetti ndaw ñëw, amul lu mu sol. Mbàjj mi woon ci lal bi mu dese ko, moom la tarax laa yu jóg làqal ci ko ci koñ bi, seen nit ñi mu am kersa àgg suuf, yor benn bant di sampantu ngir li bëtt asamaan yi juróom-ñaar, tarax laa yoo mbàjj mu xonq, yor benn bant ci pil ci ne bi di sampantu. Ne bi ne ko bii te ni musula fee, musula ko indi. Mu ne ko kay gis noonu mbàkk jóg tourné seen Ababacar a ngi tarax laayoo mbàjj mu mel ni mu Jibril, yor bant bu mel ni bosom. Jibril na ko Yàlla joxe na ordre kaw ak suuf kuy malaaka ne tëni tëni Ababacar bi màggal ko maa mu far sa tur. Yàlla da ne lazina yanfiquuna amwaalahum bi leyli wa nahaari sirran wa alaaniya. Ñoo bokk jenn demir, falahum la wax, ñoo bokk demir ji, falahum ajrun. Kon yal na Yàlla bàyyi leen, yal leen Yàlla bàyyi seen wërsëg bi bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dama wax ne boo yoree franc franc toog ak moom ci trottoir ba sa xel nekk taxu génn trottoir bi war a traverser frontière, na nga mone sa franc boobu balaa ngaa dugg frontière bële, lu ko mooy mu lamb ci say loxo. Bu nay taxee nag nga ñëw ci frontière bi ne doo ko wecceeku ba dugg ak moom, ay këyit nga yor. Frontière yi àddina ak alaxira nag mooy bàmmeel. Balaa nga caa dem alaxira, koppar du fa jëriñ, mbuba du fa jëriñ, wurus du fa jëriñ, xaalis du fa jëriñ. Xam nga ban franc fay dox? Tiyaaba. Franc bu ñuy wax tiyaaba. Fexeel ba li nga am rek balaa ngaa jàll frontière bi nga soppi ko tiyaaba, boo demee jëriñ ci. Yàlla neen Yàlla doole taxawu, doole noo taxawu, doole taxawu jullit yépp. Ma àggali tees bi ñu ñëw ci jàng yi guddi na. Ma ne Yàlla ne joxe naa avance bu yaaya digga pay gu amul limite, santaane lu tuuti. Guddi 12 waxtu la ak ñaari ci jàll. Yàlla ne nelawal fukki beeg benn, jóg sant ma ci benn bi ma baal la loo defoon. Otul sa bopp nag, maa ngi njàqare yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw géewe doo nelaw. Maa ngi tiit yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw géewe doo nelaw. Maa ngi mittit yoo xam ne ku mu nuyu ginnaaw géewe doo nelaw. Te yëpp a ngeen circulé, te ni ma amee droit dóor ko nit ñi la amee droit dóor la ko. Su ma teggeek moom jaar feneen, bàyyi la jàmm rikk. Waay boo nelawee ba 11 waxtu ak benn, jugal sant ma ci bi ci des. Mali ahadin, ahadin la wax. Indo mali ahadin loo mansilatan indiya ka Abi Bakri. Aka foor amul kenn laa wax, kenn kenn koo xam ne am na wàccuwaayu martaba bi Ababacar am ci man Moustapha. Am la ñu boole fuñ leen rob, dem nga fa gis nga leen. Te Ababacar ci maandu lañ ko fa rob, ndax ba mu toll sukuraat ne bu ma dee yóbbu leen ma ca ba, waaye maa ngi ñaan balaa ñu ma faa yóbbu nañ jaare man ci Rasulullah. Bu kenn laal caabi, bu kenn ubbi, taxaw leen ak niiw bi rek ne ko sa xaritay diisu pour fekk ci la. Bu bunte yi ubbee boppam am naa droit, bu ubbiwul boppam yóbbu leen ma fi ñu yóbbu ñëpp. Waaye bañ ko sangee, sàng ka, jullee ko, enu ko, taxaw ci bunte ba wax loola, bunte yëpp ne teel. Ba ñu duggee di ko rob, dégg nañu koy wax ci kaw asamaan ne damool abi ba ilal abi bi, tàppaleen xarit mu fekkee xaritam. Moo tax ba alaaxira nabee jëkk a jóg, ñun ñëpp ku ne dañ la delloo sa ruu, nga tiit yéex a jóg ngir yëg ne tey la bés pénc. Yow ma yunfaxu fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fi l ardi illa man saa allahu summa nufixa fi uxraa fa izaa hum qiyaamun yanduruun. Moustapha rek moo naan ñokket toj suuf, dóor ndey jooram Sidi Abi Bakar jóg ci wetam, kuy jóg dóor a jóg. Bu ñu Yàlla nee jegeñ ci yéen it kenn du ñeme ña dem. Nabee jëkk dóor paa, xëcc Ababacar mu dóor paa, ful bi topp ko ñu door a wuy ji Yàlla. Ku tiitit mooy wàññeeku. Nabi dafa wax ci waxtaanam ne maa gën ci li Yàlla bind, dinaa leen jox përëw juróomi yëf, bu kenn woy maa gëli ko. Ana afdalul xalqi jumlatan wa tafsila, awalu naasi xurujan isa bu'isu wa qadimuhum ida wafadu wa mubashiruhum isa yaisu.
Wa saabi'uhum isaa ubisu miftaa'i jannati bi yadi yawma idin wa bi yadi yusra alliwaa'u al-amdi wa fi waraa'i alfun min al-malaa'ika ka'annahum lu'lu'un maknuun. Ay dara maa gën ci li Yàlla bind. Bu bés penca maa jëkk a jóg bu ñu suuflee, bu noo jógee ba ñu dox maay jëkk a jiitu. Su ñuy dem ba tiit dal nit ñi, maay wàññeeku bégal leen. Ku ñu jàpp maay foqar ci kala jàpp ba max la ci sama kanam. Caabi àjjana yépp maa leen di yor ci sama loxo ndeyjoor, li waaw lam di maa ko yëkkati sama càmmoñ, junney malaaka maa topp keroog. Moo gën ñëpp. Wal mursalaati urfan fal haasifaati hasfan wa naasiraati nasran fal faariqaati farqan fal mulqiyaati zikran udran aw nudra innama tu'aduna lawaq fa isa nujumu tumisat wa isa samaa'u furijat wa isa aljibalu nusifat wa isa rasulu uqitat li ayyi yawmin ajjalat li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl waylun yawma idin lil mukaddibin alam nuhliki al awwalin summa natba'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin waylun yawma idin lil mukaddibin alam naj'al al-arda kifatan ahya'an am nakhluqukum min ma'in innakum mujrimun waylun yawma idin lil mukaddibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'una waylun yawma idin lil mukaddibin fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Safara dina sànni ferñeent yu toll ni taax, yu toll ni gileem gu ñu sëf. Bu nit ñi tiitee ne bay waññeeku naan leen du pour yéen. Ku ñu téye maa laa foqar ñi ubbi bunti àjjana ñu tàbbi, li Yàlla bind maa ci gën. Tiitar taxul ma wax ko, bu doon tiitar ma wax lu ëpp loolu. Waaye li waawul am di bu ko nabi téyee ba ramm ba àggal, Ababacar la koy jébbal mu ramm ba àggal, ku ciy jot door cee jot. Wàccuwaayam ci Moustapha kenn amu ko. Nee na moo ma gëm ba ma ñëpp weddee, moo ma wéttali ba ma wéetee, moo dépassé aleelam ngir sama mbëgg-bëgg, moo jaay bakkenam ngir man. Ba ñu jiitee bàkk ci xaari Iraa war faa tàbbi nëbbu, ba ñu agsee ci xunta mooy war faa làqu. Ababacar daf ko ne bul dugg te jëkkuma dugg, luy gaañe gaañ ma. Dugg saañ pax yépp ba mu des mel na pax amul lu mu ko saañe, dog mbubbam ba mu jeex mu def kollop neen, fa tëstenam saañe ko pax mi ci def, ndeke ci la jaan ji nekk, jaan ji atte matt ko. Na bee ngeen nelaw ci kawam ngir coono, bëggoo sax a yee ñàkk ma dal ci lexi Moustapha rek, mu siggi ne ko lu xew, mu ne ko jaane ma laal. Nabi tufli ko mu yem foofa. Waaye nabi ne ko dinaa la fay Babacar, ba xam àddina mii nga ma jiitu pour dàqal ma lor, foofu gune fii jiitu, waaye bu àllaaxira maa dee jiitu àllaaxira, bàyyil ma jiitu la ca bàmmeel ya, luy gaañe mat sale ko ba mu sedd nga door a ñëw. Nabi jiitoo na ko 2 at ne ko agsi yëpp leer na. Kon koo jiitu woon ci paxam àddina saañal ko jaan yi, bu la jiitoo ca bàmmeel saañal la malaaka yi ne la agsil, fay na la jasaan wi faaxa. Soo nelawee, soo reeree ba tëdd jot, ngeen ndaw loxo buy met mu signalé rek ñor, nga dëbb ca paakam mbaa xotti bitel mu sànni deret, mitit woowu kenn du ko nelawaale. Su nekkul sa loxo mu ngi ci loxoy keneen. Soo demee bay yóotu sa buntu, ndaw ne deret ne la musiba am na, oto ba këpp na, ca la sa taaw duggoon ak sa jabar dee nañu ñoom ñaar. Xama kuy nelaw waaye guddi keroog doo nelaw, bu nekkul ci yow mu ngi ci keneen. Waaw kañ loolu mooy naqar wi, kii mooy mettit wi. Mu def nag njàqare ji, ku reer bay liimu sa bopp bëgg a yóotu sa bunt bi ko tëj, borom motaar ak seeg sàndarma ne la convocation duut ne la suba wuyu jil, xama kuy nelaw waaye yow doo nelaw. Waaw kay ma ne gaa yi, Yàlla ne maa ngi njàqare yoo xam ne ku ma ko teg doo nelaw, dëgg la wala déet? Maa ngi naqar woo xam ne ku ma ko teg doo nelaw, dëgg la wala déet? Maa ngi mittit woo xam ne ku ma ko teg doo nelaw. Kon bu ma teggeeg yooyu teg ko keneen koo gënul, kon haqiqatan bu guddi dee 12 waxtu, boo nelawee 11 war ngaa jóg sant ma ci bi ci def. Soo ñàkkee fayda nag mbaa nga ñàkk bopp, lànk nelaw 12 tout ba yootu ñetteel ba defula ngor. Soo yeewoo fuddu dara mettiwu la, nga yootu kaasu kafe naan mbaa bu dute mbaa loo mën a ndékkee. Yàlla na la man mi maye wér, maye jàmm, maye xel mu dal, jukki ma balaa ngaa xëy ñaari rakk laa la laaj.
Ma ne boo gàntoo ñaari rakk yooyu dem, sa patron toog loola 6 heures ba 1 heure moom nga nangu, juum nga. Billaahi amula xel mbaa gore wo. Ñaari rakk yi jukki ma ko door a dem nga gànt, te mu fegul la yi ma la wax, nga xëy dem patron toog loolu 6 heures ba midi nga nangu pour lim bu mu la dik bu weer dee, mën naa balaa weere dee nga dee, mbaa nga for ko morot, mbaa doo ko jariñoo, nga nangu loolu patron pour tout soosu gàntul Mawlaana tabaraka wa taala lii inna linsaana la zaluumun kafaar. War cug-cugal mu daw ak ni nit ñëwee doole ni fas baree doole, xel mi nit làmboo ba liggéey loolu soo ko fas làmboo woon nit def ko noonu. Njool moomu ñuy wax gileem kaar, li nga yor sax balaa nga ko see teg mu àggal la suuf, nga di ko mënee bëri ba mu àgg suuf, nga bën na bakkan bi rof ci jaaru. Xale bu ndaw sa doom sax boo ko joxee fu mu ko jëmee jëm ci lu walooree noonu amee noonu njariñ. Moo tax Yàlla ku mu ko teg teg la loxo, doo dem de, dina la contrôler. Dafa naqare digaaleel nag, foo dugg mu gis la, loo wax mu dégg ko, soo narata waxu la mu xam ko, te mënu la koo teg. Boo génnee mu seen la, boo waxee mu dégg ci, foo dugg mu gis ko, loo nar mu xam ko. Jamono boo xamee ne xel génn na, xel génn na, ñu daal di tëj say carnet. Dof su waxee, su saagaa ndey kenn du ko bind, su waxee salaatu ala nabi kenn du ko bind, su ooree kenn du ko bind, bu sàccee kenn du dog loxo. Waaye nag bu dee dem àjjana, ndax taklif bi dañ koy jël ci moom, carnet yi dañ koy tëj, te kaadar baa ngi fi, tànk yaa ngi mel na mu meloon, loxo yaa ngi mel na mu meloon, bopp baa ngi mel na mu meloon. Benn piton la ñu diviser rek mu perdal, mënatul soldat. Soo ut seede boo ko yóbboo yoon dàq la, buy wax doo ci dugg, bu duggee say wax nga noppi, doo ko may jabar, bu la ñaanee nga bañ. Te ñu maaral nag, ñu maaral nga xam ne xel moo am doole. Moo tax alxuraan li mu yaa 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 fu Yàlla toll mu ngi fàtte ne waxuma ko amul xel de. Laallakum tazakkaruuna yaa ulil albaab rek lay wax, laallakum taqiluuna rek lay wax. Waaye day jariñ borom. Gis nga formation doomu aadama li muy tuuti tuuti, moom rek la àddina xëcc ci moom. Déglu leen, xëjul ci dara. Ñu ñay di rëy rëy, bu fekkoon àddina Yàlla dafa defar kurikki mbaa plan door koo def, ni ñay di rëy rëy, kurikki àddina xejul ci moom, ni gayndey ñemeñ ñemeñ xejul ci moom, xejul ci njamala, xejul ci garab. Nit ki gën a tuuti, xale bi bootu, soo ko taxawalee am xam-xam, daa fekk àddina yépp daje ci moom tout. Ndax dañu wax ne boo watoo neel yaa ngi ci noor, boo sëqee yaa ngi ci nawet, soo giiñee xiin nga, boo jooyee taw nga, boo gëmmee lëndëm na, boo xoolee leer na, boo sëqatee dënn nga, boo ñaqee làyyi nga, boo regee yaa ngi ci naataange, boo xifee yaa ngi ci beekoor, soo gëmmantoo feebar nga, boo nelawee dee nga. Wa karam na bani aadam. Laam gi xasmu la, xat gi taxqiq la. Xat arab du ko employé lu ñeenti mu affaire yi tax xat, xatuk taxqiqi ak xatuk taqlili ak xatuk taqribi ak xatuk taksiiri. Bu arab dugalee baatu arafu xat ci baat, suy vérifié baat ba fekk yent yooyu lay làmboo, Benn muy taxqiqi mbaa muy taqliili mbaa muy taksiiri mbaa muy taqribi. Xat daal ñu ngi koy employé ci lu am plusieurs fois ci lañ koy dugal, mbaa lu am lu néew a néew a néew, nga xam ne lu néew a néew la am, mbaa boog li mu dugg di lu dëggu dëggu ko àndul ak sikki saaka, mbaa muy loo xam ne presque am na, amagul mais presque am na. Xatu taxqiq nag mooy ji wala xad karam naa bani aadam, mooy xat gu dëggu, maa teral doomu aadama. Mbooleem bindeef yi bi ñu pare Yàlla def leen bloqué ci benn façon. Mbaa yëg nga ne fas mënu la jonkan, xam nga ne mbott mënu la sëgg de, mbëtt mënu la jóg. Façon yooyu yëpp nag nit mën na ko. Man ngaa taxaw, man ngaa sëgg, mën ngaa tëdde wet. Gis nga maa ngi wax naan ikmatu bi tax bu fas juddoo mën a taxaw, bu xar juddoo mën a taxaw, mbaam noonu, te nit tardé ay weer door a jàngaraam. Lu ko waral? Bul ma wax ne kat li ñu am ñeenti tànk tax nit am ñaari tànk. Soo ma waxee loolu may la cuuj keroog bañ ko tosu tonneer taxaw te ñaari tànk la am. Kon waxuma leneen. Xam nga lu sabab loolu? Sunu borom borom yërmande la. Inama la raufun rahimun bil ibad. Comme liir bi ci battub ndeyam la ravitaillement am nekk. Su sa demulee fande tib narul kenn fande. Mboolem li Yàlla bind, mboolem li Yàlla bind, ñaar ba ñett rekk ci toppatoo reer. Reerab ngoon ci midi nga di ko toppatoo, li mbindeef yi bari tout ñett ko ciy def. Ku ñuy wax nit ak ku ñuy wax jinax ak ku ñuy wax xorondom dong dong, te kenn du fande, kenn du dëñ. Wa ma min daabatin fi ard illa ala llahi risqaha, illa ala llahi risqaha. Ñu ne déet, dafa wax ne amul luy dukkat ci kaw suuf, am na fa wasa wala taa'iran yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum la foofu. Illaa umamun amsaalukum moo di maa koy dundal, maa koy toroxal, maa koy teddal, maa koy yëkkati, maa koy tëral, maa koy rey, maa koy dekki. Am na kontorkat bu kontor bi Yàlla ne amul jenn daaba juy tëdd ci suuf mbaa borom dunga yuy naaw lu dul maa ko yor. Ni ma leen yore am naa ci moom sañ-sañ ni yéen. Ku ca dee maa la rey, ku ci juddu maa la juddul, ku lekk maa la ko jox, ku naan maa la ko jox. Ñu ne am na ku mu tuddul, ñu ne kan la? Ñu ne Yàlla ñi ci jaww ji la wax ak ñi ci kaw suuf, tuddul waa géej. Ñu ne tudd na leen, ndax bi mu nee amul kuy dëgg ci suuf ak kuy naaw la tuddaale géej. Géej dañuy naaw parce que doxuñu ci suuf, nekkuñu ci kaw. Kon lu ne ci diggante jaww ji ak suuf ci naaw nga nekk, kon ci naawkat yi la ñu bokk. Amul benn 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 daaba. Wa bi xaylihi, wa bi xayrihi jalabal wara, jalabal wara bi xaylihi wa jalabal wara bi xayrihi. Alaaji Malik ne wali man ajaabu doona xayri wa xayli nayla xayra muraad. Adama la fi Yàlla yebal na ko fayal ma jaam yi. Iblis boole Adama ak jaam yépp bëmëx. Mu ne Siisa wallul ma, Siisa teg ngànkam, Iblis boole koog jaam yi bëmëx. Mu ne Idrissa gaawal, Idrissa ñëw mu teg leen boole bëmëx. Ñu ne Nooyin gaawal, ñuy wallu ba 312 wallu, Iblis boole ñépp jëme safara, Rasul dox seen diggante. Xaatima rasul imaamul mursalin.
Xaatima nabiyina wa imaamul mursalin, Mamadu Lamin yaa leen gën. Nabiyan kaana ummatu rahiman wa laysa lahu musaabi'u min anini yonent Yàlla Muhammad.
Sala alayhi laaw. Nabi dox seen digganteeg ñoom, wàññi leen. Xaaji Malik ne wa jalaba Rasulullah laa wax de, wa jalaba propagande moom nabi al wala mbindeef yépp ba yóbbu àjjana. Ñu ne fu mu jaar? Mu ne ñaari arma la yoroon, bi xayrihi teraangaam ju bari ja, wa bi xaylihi ak naaru góor yu gor yu ñemeñ toog.
Ñii jalaba bil war bil xayli, ñii jalabahum bil xayli. Waaye nag wali man ajaabu min xayri xaylin wala xayru ne la xayra maraami. Gor yu ñëw volontairement te jaasi indi leen, may gu oom taxu leen a am, jàkk nañu tey ak ëllëg. Sidi Abubakar ca la 13 ans ci la nekk di def commerce Misra, tëdd ba guddi gént weer daanu ci diggi këram, mu sàngook weer wa mel na mbàjj, yeewu laajte koy firi gént, ñu yebal ko ci benn labbe bu bari xam-xam. Mu ñëw ne ko dama gént biig. Labbe bi ne ko loo gént? Mu ne ko weer wu daanu ci sama diggi kër, mel ni avion bu daanu. Daw naa ba fekk ko fa mu daanu, ma tëdd ci wetam sàngoog moom mel na mbàjj. Mu xool ko ne ko na nga tudd? Mu ne ko Abdul Kaabati. Ababacar tuddul Ababacar, Abdul Kaabati la tudd. Nabi sax soppi na tur bi ba di ko wax Abdurahman ak Abdullahi, waaye Abdul Kaabati la tudd piir piir. Tur woowu tax ñu daan ko Aboubacar, kenn xamul lu ko waral. Téere yi weren nañ ci, parce que Abu foo dégg ñu di ko wax du tur, mooy turu kinaaya, kinaaya la. Arab am nañu habitude koo taawloo ñu di la kooy Abu Xaasim mooy firi bàyyi Xaasim, Abu Ibrahima mooy firi bàyyi Ibrahima, du tere nga am tur. Nee nañu li tax ñu di ko wax Abu Bikri, bàyyi jànq bi, Bikru mooy firi jànq, mooy Moustapha. Jabar yi mu takk yépp ku ci nekk góor jiitu na ko ci kudul doomi Ebi Bikri. Looloo tax ñu ne ko wax Abu Bakri, waaye jàngkat yi nañ du dëgg, parce que tur yooyu jiitu juddug ay sit ooye nañ ko ko taamul doom. Ñu ne kon nag li tax ñu di ko ko ooye, arab am nañu habitude loo jëkk a def, loo jëkk a def ñu ne la yaay bàyyi jàng xam, yaay bàyyi jànq jëkk a gàmmu ci Kaolack, yaay bàyyi jànq jëkk a nekk président ci Kaolack, yaay bàyyi jànq jëkk a nekk alaaji ci Kaolack. Loo jëkk a doon daal ñu ne yaay bàyyi jànqam. Comme nag jikko ju rafet ci lislaam Ababacar ko jëkk ci arab, ñu tuddee ko Abu Bikri, waaye turam piir Abu Kaabati. Na nga tudd? Mu ne ko Abu Kahba, Abdul Kahba. Foo dëkk? Mu ne ko Ardu Ijaas, fu ñuy wax Màkkata. Mu ne ko li nga wax bu dëggoo, dëkk bi nga dëkk yonent dina fa juddu, yaay doon jaraafam. Ababacar def na 7 ans après door a arrêté commerçant ñibbi, teg ci 9 ans nabi door a feeñ. Avant mu tuub nag ko bëggoon nabi la, da daan toog di ko xool rek, soppal ko boppam. Daana ko farul daan te tuubul. Am na bés nabi ne ko lu tere nga foofu dugg ci li ma ne? Mu ne ko bañu ma ko, waaye yonent balaa kenn ko gëm day wane muhjisa. Boo ma wonoon kéemaan bu tax ma dugg ci, kon ma dugg ci, nde yow rek laa bëgg. Nabi ne ko yow yaay laaj kéemaan Ababacar. 1958 ba ngay def commerce ca Casamance, gént ga nga géntoon, labbe ba nga demoon ca 7 heures écart la mu la waxoon doyu la. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu annaka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw, wallaay wallaay, waaw. Wala man ajaabo min xayri xayli wala xayru nay la xayra maraami. Sidi Abubakar la. Yàlla nu Yàlla dimbale, dimbale leen, dimbale jullit yépp di jaay xayri wara. Nit ku baax njëriñ la ca gën lu la génn, waaye njëriñ bu yemee ci borom moom du njëriñ, bu yemee ci borom moom du njëriñ. Arab yi mën a bari xam-xam nee nañu li baax di baax baax am na baax gu bon. Waaw, am na baax gu bon, am na mbon gu baax. Waaw, ci biir mbon yi am na ci mbon gu baax a baax. Ci si ja xam nga gan mbon a baax, ngon mbon gi borom yemale ci boppam. Googu mbon gon gu baax. Baax gu bon gi nag mooy baax gi borom yemale ci boppam. Baax bu yemee ci borom, baax googu baax baaxul, waaye mbon gu yem ci borom képp génnu ko, googu mbon mbon gu baax la. Njariñ nii lay mel, day génn borom, dugg dëkkandoom, dugg xamaaleem, génn ëtt, génn pénc, dugg réew, ànd ak borom ci sukuraat, wéttalu ko ci bàmmeel, taxawu ko ceg laaj, gunge ko ba mu jéggi siraat. Te yooyu ñett ku ko mënoon da ngay xaar ba fii ñetti place. Loo ci def te ñetti place yooyu àggagul yàq nga. Dama ne ku mënoon balaa ngaa nelaw Da ngay denc say nelaw di ko cornet rek di denc ba dugg bàmmeel. Fa la jot am. Amul naaj na, amul yaa ngee tardé, amul jugal. Nen ma rek ner ngay décoller rek di nelaw. Décoller rek. Boo nelaw ba mu jeex nga sànni nelaw ba. Waaw, ko mënoon foofu ngay xaar. Ma dem. Ku ko mënoon it, ku ko mënoon it, sayu neex danga koy denc ba dem àjjana. Du soppeeku, du tàggoog yow. Àjjana duñ fa tuur ndox, duñ fa génn tànk. Li nga lekk ngi jaar ci sa pax yi, ci sa paxi kaware yaram. Paxi kaware yaram yi ci lay jaar, indi wàlla odeur bu dàqa banita. Waaw, ku ko mënoon sa yu neex yépp foofa nga koy denc. Fii du dara, koo ko waxit mu métti, koo ko wax mu naqari la, nit koo ne doo dara mu mer. Waaye ma di expliquer la léegi nga nangu. Bilaay, ku fekk ni kuy door a agsi àddina, kuy door a agsi ne dareet, nga xam ne nit du dara, day takk yor yaramu neen, lu dul ko war du ko topp, buñ ko fóotul kenn du ko laal. Bu ku fiy jógee itam, boo xamee ne départ jot na, ku la fa bàyyi ñetti fan, ku fa romb tax taf ba kenn. Biir loolu foo toll yaa ngi yor sobe, ñaari passage sobe nga jaar nag door a ñëw àddina. Kon kooku ku ko ne du dara mu naqari ko, dafa réere li nga ko wax ay lan. Ndamit ku ko mënoon ndam damu balaa nga koo def jéggi siraat. Xam nga siraat pirim piir mooy firi pont. Safara dafa ne ci suuf, foo gis nag ñu pom la fa tax ñu pom. Fu naqaree jaar la mbaa ko fa jaar tooy mooy tax ñu pom. Jaanama tax ñu tëral siraat parce que àjjana dafa ne ca gannaawam. Sun borom fobul àjjana kat lang kook àjjana, safara langul ak àjjana de ñu lang nii déedéet, parce que nit ñu bari man-man lañu. Li muy mën a mën a garder bu ñu langoon di nga gis ku ne poset di jéem dara. Ah waaw, si si si. Waaye xam looloo tax mu fab àjjana sànni fële ca mbir kilaan, tëral fii safara, teg ci nag pom. Bu nit ñi dekkee dafa am malaaka ci topp di taxañ suuf, loo passé rek doo dellu gannaaw, avancé rek nag bàcc ci pom bi. Pom bi pour monter ko nii ba mu niwete junney at la, desanter ko ba mu jeex junney at la. Mu ngi sowe ni njarwañ, moo gën a yëngu jaañ gi ñu gaañ te deegul, moo gën a ñaaw jaasi ind, gën a lëndëm oxset, boo tafatooy daan safara. Wa inna minkum ilaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya summa nunajji llaziina taqaw wa nazarul zaalimiina fiihaa jisiya. Amul kenn, amul kenn laa wax, Yàllaay wax, amul kenn. Contrôle leen seen bopp nag, ku ci génn rek nga yëkkati loxoom. Képp koo xam ne sama jant bi mas na laa wowal mennum póot menn rek, mbaa sama ndox mi nga mës koo guux benn guux, mbaa sama suuf si nga dëgg ci te suta xol ak yow, mbaa nga lekk lu suuf yàbbi, di nga ma traversal pom boobu ak koo mën a doon. Wa inna minkum ilaa waari. Sidi Abi Bakar mas naa war di tukki, dégg ko jàng aaya bi, muy lox ci fas wi ba daanu ci suuf, ñu nekk ko yóbbu mu feebar ko 8 mois ñu di ko seet. Wa inna minkum ilaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya summa nunajji llaziina taqaw wa nahshuru zaalimiina fiihaa jisiya. Yéeg bi junney at la, desantar bi junney at la, moo gën a sew njarwañ, moo gën a yëngu jaan gi ñu gaañ te deegul, moo gën a ñaw jaasi hind, gën a lëndëm oxset. Waxoon naa sànq ni ñi ñaar duñu dem àjjana, ku gàtt xel ak ku goree bi. Ku gàtt xel du pareel mukk lu ak seegul, te kat gëm lu amul, gëm lu amul moo gën weddi lu am. Gëm lu amul, gëm lu amul. Dajeeg waay ji muy dem, nga ne ko foo jëm, mu ne ci koñ bi, mu ne la xaj buy màttee fa nekk de, gànnaayul. Nga gëm ko ba ëmb say xeer, làqar ci ku gisula benn xaj, da ngay faxasu rek dem.
Waaye xaj buy màttee fi ne nga ne waxul dëgg, ne kulbét mu ne la hëm, di nga xam ne gëm lu amul a gën fuuf weddi lu sax. Ku xelam guddul baleen ma sax, ndax téere yee laaj loolu. Basir ak Nasir da sëriñ ka dafa am waaju ju joo xam ne daal këfinul ku samba booye la. Benn waay ne ko yëg nga ne sëriñu Tiijaan bu jullee tàkkusaan mbaa mu julli suba kenn ba yor kurusam kenn mu la wax ak moom, loo wax wax doo tontu. Mu ne ko aha, mu ne waaw, man de bu ma daje woon ak sëriñ buy wér su ma waxee moom mu ne ko mënu la ko. Ñu daje góor guy dem tool yor ñu daje góor guy dem tool yor kurusam di wér bi. Mu daal di ko ne salaamaaleykum papa, mu ne ko nii kurus gi. Waa ji ne ko waxoon naa la ko. Mu ne ko papa yow laa nuyu salaamaaleykum, mu ne nii. Waa ji ko yow da ngay sonn, mun laa muus ba mu wax ak yow. Mu ne ko papa yow laa nuyu salaamaaleykum, mu ne nii kurus gi. Mu ne baax na, gaynde guy fànnee ne ci yoonu tool yi rek. Mu ne ko fu mu tollu? Sunu borom tabaraka wa taala dafa fonk doomu aadama. Maa ngi laa dénk bul xeeb kenn nit, parce que ki ko préparé dafa mat. Ki préparé nit ba mu pare dafa mat, mooy Yàlla. Wax naa la léegi ne li àddina yi rii rii bu doon am kuriki di am plan, xejul ci ñay, xejul ci asamaan, xejul ci suuf, xejul ci gaynde, xejul ci njamale, ci nit rek la xej. Doom ji ngay boot boo ko sampoon fii ci taabul ji dajeeg borom xam-xam dina gis ne àddina gépp a ngi sanku, àddina gépp ngi. Nga ne ma lu tax? Ma ne boo watoo nel yaa ngi ci noor, soo sëqee yaa ngi ci nawet, soo jiiñee xiin nga, boo jooyee taw nga, boo gëmee lëndëm na, boo xoolee leer na, boo muuñee melax na, boo xereggee yaa ngi ci naataange, boo xiifee yaa ngi ci beekoor, boo gëmantoo feebar nga, boo nelawee dee nga. Bi mu paree nag kawari bopp ba ci tànk canton la. Bi mu paree dañ ne ruux yaay chef de canton bi, ruux ne duma diriger canton sans secrétaire. Ñu ne xel kaay secrétaire ko, xel ne duma secrétaire buur bu amul arma. Ñu ne tànk ak loxoog làmmiñ ak gémmiñ ak ndigg ak yépp wallu ji leen. Ñu di arma yoo xam ne défendre bakka rek a tax, défendre ko ci kaw suuf, défendre ko ci biir suuf. Ni la say cër mën a mosole ci àddina, ni la ñu bëgg mosole ko ci àllaaxira. Jamono buur boobu nag foog mu am noon bee di iblis. Bëgg-bëggam nag mooy yow buur bi, buur bi mooy ruux. Kaso bi mu ko ñëwee mooy jaanama, yóbbuwaale nag soldaar yépp ba ilaa yawmal xiyaam. Su ko defee nag ruux boobu jamono bu offensive iblis jógee, secrétaire bi bu nasaxulee day daal di tëral plan. Plan bi mooy lan? Commande soldat yi ne làmmiñ looy xaar, laa ilaaha illallah na jib, kënu la boo xam ne dina ko yóbbu fu kenn xamul, astaghfirullah na jib, salaatu ala nabi na jib, alquran na jib, tànk looy xaar doxil bokk, wala jël ku feebar, demal ci armeel yi, loxo looy xaar génneel sarax, dindil lor, bët looy xaar xoolal alquran. Yooyu yëpp arma la yoo xam ne dafa dàq saay saay boobu. Mais bu fekkee ne nag secrétaire bi dafa nelaw ba mu agsi yow ko innal maluka Isa daxaloo qaryatan azaduha wa jaalu a'izzata ala adilla wa kazalika yafaluun. Waxu la ba tàyyi naan bu ma ko yéexoon a gis dee lu la sowe, su ma ko yéexoon a ba ma ko dee nag, su ma yéexoon a daw dee, su ma yéexoon a yuuxu dee, su ma yéexoon a waaf, waa kañ digg jaar foofu. Ñooñu nag niñ la sowee ci kaw, niñ la sowee ci kaw suuf, noonu ñu bëggee mu sowee la ci biir suuf.
Bul defe ne sa cër yi dañ la ko jox rek pour neen, dañ la ko jox pour jëriñoo. Wax naa la ne loxo yàgg na ak borom te mënu cee jariñu. Bët gis na ba tey te xamul li muy gis lan la. Nopp paxam yi yàgg na fi te déggul lu mu ràññee. Lami yàgg na ci gémmiñ te waxul. Tànk ak umum yi ak fi yàgg te mun la dox. Li ko yóbbee mën a dox, mën a xàmmee, mën a dégg, ràññee, mën a gis, xàmmee la mu gis, mooy xol xel mi bi mu tojee. Ñu bëgg nag heure boo toll am loo paase. Bu fekkee ne la nga rusoon daaw, la nga rusul woon daaw ba léegi rusagoo ko, la nga ragalul woon daaw ba léegi ragaloo ko, yonekku la ci yokk. Da ngay jékki-jékki ragal loo ñeme ñoon te kenn toroxalu ca, jékki-jékki rusloo rusul woon te kenn jàjju la ca. Tant que nekku la ci loolu, yaa ngi ci wàññeeku. Dafa am jamono yoo xam ne yii wax nañu ne yoon may na la nga ñëw ci pénc mi tuur fi ndox te kenn du la yedd. Am na jamono yoon may na la nga jooy ci yëfi sa papa, sa yëfi gan, sa gan ak papa yor lëf nga jooy ci te kenn du la yedd. Am na jamono yoon may na la nga romb pénc mi doo ngemb te doo rus, kenn du la yedd. Am nay jamono ku fab sa yëf nga jooy mu ne ceeli bi jël na ko, nga tee noppi. Waaye at yooyu soo ko paasee bëgg a dese ñàkk fayda googa nag dañ lay yedd. Waaw, am na jamono at yoo xam ne boo ko yoree dem ci pénc mu bëgg a faa tuur ndox, dañuy fab yet nag. Boo jooyee ci yëfi jàmbur dañ naan la soof nga. Ku la ne nag ceeli bi jël na ko, donc naan yëf ma sama yëf. Noonu ngay continuer ne la ñu bëgg sa saayir continuer. Te kat baatin bi dafa laaj liggéey ni saayir bi laaje liggéey. Ñun ñëpp ku ci sa xawatu yi am déet, ku say we guddal sa poqataan ba lay bëgg a ree xet, boo tilimee, bu sa yaram tilimee, waa kañ jikko ji noonu ñu bëgg nga liggéeye ko. Lu demee ni coxor, kañaan, tayal, bëgge bëggi nelaw, yooyu yëpp da ngay xeex ak moom ni ngay xeex ak cëri saayir yi, mbaa mu teer ak yow fu la neexul. Yàlla nu Yàlla dimbale, dimbale leen, jàppale nu, jàppale leen. Réew mi Yàlla na fi Yàlla sotti ndoxam jàmm ak yiiw, te defi naataange, te jàppale ñi jiitu bi ormati rasulillahi, jàppale ñi ci topp bi jaaye seydil wara. Leelal xarubati, leelal xarubati, jàllal badru, jàllal badru tudd yowmal arubati, jàllal badru, jàllal badru tudrikuhu salaatuha wa ataaha xayra mu'tatami. Yonente bi téere yaa ngi wax ne altine la génn Makka, altine la dugg Medinatul Munawwara, waaye li wér réception bi ajjuma la. Na bee ngi agsi altine, waaye dañ ko dalal ci banlieue ba gise. Sidi Hadji Malick nekk penc mu ñox Bani Omrin la nabi jëkk ca peelu. Booba jamono chef de village baa ngi tudd Kulsum. Kulsum xëysee ko jur, Umrul Xaysi jur ko. Tuub na nag 15 jours na bi door a agsi, waaye amul benn bataille l'islam bu mu fekke. Biñ laate formé benn xeex deena. Xaaj Malik nee na fa la nabi jëkk fanaan. Mbindaan mu góor la fa fekk. Mbindaan mu góor ba naji la tuddoon. Fa la fanaan altine, talaata, alarba, dossier yi dellu si fekk ko fa. Medina d'accord. Booba ñeenti goxa fa amoon: Bani Omrin, Bani Salim, Bani Omrin, Bani Salim, Bani Bayadata, Bani Hëddi.
Wax la toog, su toogee të jóg ne ko ndax Ibou Sakho dafa toogam dafa xaw. Jamono ba mu koy jox tont, su fekkee gestuwul, sëggul, dafa teg ñaari nagi bëtam ci man ne ko mu ngi taxaw foofa, sañ naa wax na xat xaama kooku rek foofu la xat mën a tàbbi ci lu wér a wér. Mu ngi taxaw boo koy xatuk taqiiq. Xatuk taxliil nag mooy lu am te néew a am. Nga ne xat yuujudul baqiilu, baqiilu jee ko firi xat yuujudu, xat yuujudu néew na bu mayee al baqiilu ko awaar, ko awaar néew na mu maye. Xat yuujudu al jawaadu xata tax ci yëngoog bari na bu mayee ku tabe, néew na bu mayee ku nay, bari na bu mayee ku tabe. Ku tabe joojoo tax xat ji tur firi bari, ku nay këlee tax xat ji firi néew. Xatuk taqrib nag mooy luy paree am te amagul, mooy xatuk li xamkat ba. Konoon allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi. Ne jàppkat yi xat xaamati salaati, ñi ngay jege ñu taxawal. Ki doon jàpp gaawtu tàbbi ci mooy xat guy firi jegeñal. Yàlla wax ne maa teral doomu aadama, dafa yaade teraanga joojoo tax ma teg ko loxo. Wala xat karam naa bànni aadama. Fooy añe ca saal ba, soo soxlaa tuur ndox dem ca duus ba. Fu fas di añe fa muy tuure ndox, fu nag di añe fa muy tuure ndox. Wala xat karam naa bànni aadama. Fooy fanaan ca cabinet ba, fooy waxtaane ca saal ba. Wala xat karam naa bànni aadama. Ñi ci des tout fa ñuy fanaan fa la ñuy waxtaane. Wala xad karam naa bànni aadama. Looy lekke loxo, boo noppee raxasu fomp. Ñi ci des ñëpp gémmiñ la ñuy xaañ. Wala xad karam naa bànni aadama. Boo bëggee jabar bàyyi sab jigéen takki jigéeni jàmbur. Ñi ci des ñëpp lu ñu jot ba. Wala xad karam naa bànni aadama. Su toog jotee nga toog, su taxaw jotee nga taxaw, bu tëdd jotee nga tëdd. Waaw xayr, yal na la Yàlla wuutal lu ko gën bi jaahi rasulillah. Man ci sama loxoy bopp sa lu jëm bi yàgg naa tabi. Imaamu Malik mi ñu ne ci ngiram invitation la ñu def bu toll ni bii mbaa bu ko sut, ñu servi kuddu, servi paaka, boole ci fourchette baag ci moom, mu boole yette yi delloo ko ki ko doon jox, ne ko wala xad karam naa bani aadam. Xanaa déggul alquran, Yàlla ne teral naa doomu aadama, lu may doyee kuddu, lu may doyee fourchette, lu may doyee paaka. Wala xad karam naa bani aadam. Baaraam yi tas fourchette la, tënk lii fattat kuddu la, wewi paaka la. Def nii. Wala xad karam naa bani aadam. Waaw walaay jàngin jëf. Ah wewi paaka la de. Ma ne teraanga boobu Yàlla binde doomu aadama, préparé ko noonu mu judd, su négligé ba mu juróo ko torox àllaaxira, perdal jëmm ji, perdal xel mi, ba ñu soppi ko matta bu àllaaxira, moo waral suma radatnaahu asfala saafiliin. Yéen nga Abdourahman, benn jullit, benn jullit, benn xalaatu jullit mu ngay wecci malaayika. Benn doom aadama bu yéefar mbaama ko gën mbaam xuux, ndax préparation bi ñuy defal doomu aadama door ko indi ci tableau bi, su sàgganee sàggan ba mal départ ba mujjee safara, mbaama ko gën. Waaw, seetal li ma la wax rek, xam-xame te xel. Xam nga luy istiqlaal, indépendance, xam nga prime pire mooy sañ a jariñoo loo moom, sañ a jariñoo loo moom, sañ a dogalal sa bopp, mooy indépendance. Kon jëmm ji, sunu jëmm ñun ñëpp, ku ci ne yàgg nga ci àddina trop te dib jàpp, parce que nit yàgg naa ke loxoom trop te mënu koo jariñ, am déet, yàgg naa ke tànkam te jariñu ci, bët yee ki gis lu yàgg te xamul li muy gis, làmmiñ wi na bàcce waxta.
Noppa di ay yëf di ci dugg yi génn mënu koo ràññi. Xam nga lu waral loolu? Moo di xel miy giide. Booy door a juddu dafa mel ni tóontóor lu tojagul. Nii lay façon, nii lay façon. Booy màgg di am weer muy def tàcc ci côté, tàcc ci côté. Ngay màgg muy toj, ngay màgg muy toj. Buy tojee nag commencé ubbeeku ndànk ndànk. Léegi indépendance am parce que sang baa ngi jóg, mu ngi giide si. Ci la bët di commencé gis lu weex ak lu ñuul ci ràññee. Muy toj nag ba bu yaay muucoo nga ree, xam ne kii ku muucu la. Muy toj ba boo déggee sa baatu yaay xamee ko jooy. Muy toj ba tànk ñett ñetti, muy toj ba loxo ba ma xëcc, muy toj ba bët xàmmee li muy gis, bañ sax mën a yëy. Jëmma jooju di xool te bokk ci cër yi, àndandoog ñoom départandoo, te bi mu la ta wax dara doxul, mooy Rasulullah, mooy aynu rahmati rabbaniyati, mooy yàqutatul mutaaqiqatil haayitati bi markazil fuhmi. Njaay bu dul woon ak moom dara du am. Ñaari yëf, ñaari nit du ñu dem àjjana. Dooma laaj kan ak kan. Ku amul xel du tabbi àjjana. Nee ma kan? Ku amul ngor du ca dem. Dooma laaj lu tax. Ku am xel mooy dàkku lu ak seegul. Ku am ngor mooy fay lu paase. Waxuma dëgg. Dama ne ku amul ngor du dem àjjana. Ku amul xel du dem àjjana. Ma ne nga ne ma ne loolu laaj ma lu tax. Nga ne lu tax? Ma ne ku amul xel du dàkku lu ñëwagul du ko gëm, lu ak seegul du ko waajal. Ku amul xel du waajal lu ak seegul laa wax. Ku amul ngor du fay teraanga ju paase. Ñaar yi ma lay bëgg a wax yu am importance la, ngeen déglu ko, ñu door a dugg ci jàng yi. Dama ne borom xelay dàkku lu ak seegul am déet, lu ak seegul. Ma ne leeru jantab tàkkusaan ku mu nax ba ñi ñuy jëndi pétrole nga tudde leen dof, daa ma see fanaan ci lëndëm. Ku amul xel du waajal lu ak seegul du ko gëm. Ma ne leeraayu jantub tàkkusaan bi ku mu nax ba ñuy jëndi pétrole nga tudde leen dof, daa ma. Waaye kat ku sonn yi ñaara la sonn. Tëkkub toroxte boo gëm këla ga tëkku te nga dis gor su bañ toroxte, mbaa digéb teraanga boo gëmal këla ko dig te nga di gor soo xam ne waxula ci toroxte dara. Ku sonn ku mu doon yaar yoo la sonnal. Tëkkub toroxte, tëkkub toroxte bu nar a amee gàcce boo xam ne këla ko tëkku wóolu nga ne mënal na la ko, sañal la ko, mbaa digéb teraanga boo xam ne këla ko dig wóor nee ne am na ko, mën na ko, ku sonn la loola sonna. Xam nga ne wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadir. Xam nga ne ku gëm wax boobu gëm ki ko wax, mu teg ci wujuhun yawma izin basiratun tazunnu an yuf'ala biha faqar. Ku gëm wax boobu gëm ko ko wax, xam nga ne dootoo am jàmm ju tàlli. Gor su sonn su ne laa ne la ko sonnal digéb toroxte boo xam ne këla ko dig mën na ko, sañ ko. Tëkku laa wax, tëkku toroxte boo xam ne këla ko tëkku mën na ko, sañ na ko, mbaa digéb teraanga boo xam ne këla ko dig mën na ko, antan na ko, am ko. Ku sonn ku ne looloo la tax a sonn. Boo gëstoo law jur coono ba la ko waral, tëkkub toroxte la bu jëm barab tey ànd ak seede, mu gëstu ko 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 tëkku, yëg ca kooka ak mën-mën ak sañ-sañ gu war a dal ci kawam, muy sonn nag pour lu ko musal ca toroxte loola. Gor goo gis muy sonn gu nekk lool la, wala boog digéb teraanga bu jëm barab mu gëstu ko ko digee, fekk mu di lu mu mën antan ka, mu yëngu ngir loolu. Yooyu ñaar rekk a tax ku yëngu-yëngu.
Ma ne xam nga ne wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadira, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñu sës ci rakk rëkk rëkk, aaya doxu fi, sumun doxu fi, rumaa doxu fi, araf doxu fi, baat doxu fi, ndax mu teer rek ñu ne wujuhun yawma izin nit baasiratun tuzunnu, tuzunnu baax na, tuzunnu baax na, an yufxal biha faaqir. Yooyu ñaar yu zoorab lu nekk di liyee, kenn ku nekk ñu dàqale jëmale ca. Amula pexe mu la dëppaloo, amula doole ju la teggiloo, nar faa juuxi. Moo tax laa ne ku am xel ku yëngu ku ne yooyu ñaar a tax di yëngu. Kon mim pexe ñaawul, dëngul. Boo gisee Yàlla topp doomu aadama, Yàlla xal lu dul doomu aadama du dara lu dul xel. Xel mi rekk tax. Ku mu duma xel a tax, ku mu teral xel a tax. Ba mu ko bindee ba mu noppi, te bànneex la jëkk binda ba mu pare, daf ko ne kaay. Bànneex jox ko ginnaaw di dem, mu ne ko kaay. Bànneex fetal di dem, mu seetlu ko fekk ko ca dem nga ne ko demal. Bànneex ne jasub wëlbatiku, mu ne ko demal, mu waaxu jëm si ci moom. Sun borom na bànneex demal, mu waaxu jëm si ci moom. Mu ne ko toogal, mu taxaw. Mu ne bànneex toogal, mu taxaw. Ba mu yàgg mu wëlbati ko ne ko continuer taxaw, mu toog. Mu ne ko continuer taxaw, mu toog. Mu ne bànneex maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Ni borom bi uuteeg mbindeef yi ak ni ñaamee différence, su bànneex naree yemale boppam ak boromam, laaj na liggéey. Yàlla binda xel, binda xiif, binda safara, binda mbugal, dugal ca bànneex, mbugal ko 100 at, génnee ko, na ko dama ne maay kan? Mu ne ko yaay yow. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay man. Mu digal ko dem, mu dikk. Mu digal ko dikk, mu dem. Mu bind nag lu ñuy wax xiif, sànni ko ca. 10 at rek la ci am, mu génnee ko, na ko maay kan? Mu ne ko yaay borom bi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne maay jaam bu doyadi. Mu ne maa ngi signalé ne ku ci sa bakkan diri ëllëg jëme la fu la neexul, yet wi la koy tourneel mooy yetu xiifloo ko. Gisula bu weeru koore bàkkaar yi niiw. Lu xel di dem ñaar rek day fekk koll bi dang, waaye bu rësee rek ñaare wëlbati bakkan dal di yomb. Mu door a bind xel nag, ne ko kaay, xel daw ñëw. Mu ne ko demal, mu jox ko gannaaw gi dem. Mu ne ko dëjul, mu toog. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko maay kan? Mu ne ko yaay buur bu tedd bi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay jaam bu néew doole bi. Suñ borom teg ko loxo, ne ko giñ naa ci sama màgg ne ku ma teral ëllëg yaa tax, ku ma duma ëllëg yaa tax. Ci yow laay feye ku ma fay, ci yow laay toroxale ku ma toroxal. Rasulullah nee na bi yëf yëpp ba pare te kenn ñëwagul, maa fi jëkk. May nañ ma distance bu yaatu it ba vérifié naa yëpp. Lu dëpp wëlbati naa la, lu traversé ma taxawal la, lu toog ma yëkkati la, lu taxawoon ma dëj la, ba gis lépp lépp. Waaye fekk naa mboolem yëf yi ginnaaw bi Yàlla jëlee yi mu ci soxla, bi mu séddoo ba noppi, yi ci des pour nit ñi, vérifié naa leen tout, xel gën ci. Afdalu ma qusima al insaanu al aqal. Xam nga ni ko arab tudde, xam nga lu na arab tudde xel, frein. Moo laa freiné bi du dugg ci luy jur toroxte mbaa gàcce. Soo ko amul rek, soo amul xel rek, oto bu amul frein daanu ci kàmbak, dal ci kaw taax ak sooro xoog nit dalay dal di yomb. Xel ci la yàllay fay, ci lay duma. Moo tax doomu aadama wëlëre. Su la ko joxee nag nga ne ñu mag moom jariñoo woo ci dara.
Amul lu mu la mën a niital lu ak seegul nga turwee ko mu agsi di noona. Amul lu mu la mën a xëccal lu dànd mu agsi di noona. Kon soxlawulaa jox. Dafa wëloore saaf ku ko Yàlla jox ku mu doon dina la contrôler. Foog mu wéet ak yow contrôler foo ko sànk ak noo ko sànk.
فما استولى إدراك يمن لي قليب مغرم يا سيدي وحشاشة محشوة بها وقيا وإذا سكت ففيك تمسيك ينندي وإذا نطقت فمدح واليقين وإذا سمعت فعنك قولا ينندي وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا وإذا نظرت فما أرى إلا.
والشك البعير إليك حين نراك ودعوت أشجارا أتتك مقياتا وزاد إليك مجيبة لذاك والماء فاض براحتيك وسطحت كم رصاب الفضل في يمناك وعليك ذللت الغمامة في الورى ينشى الممد والجف حن إلى كريم لقاك هذا ولا أثر لمشيك في الثرى والصخر قد غاست به قدماك وشفيت السلعات من أمراضي وملأت كل الأرض من جدواك ورددت عين قتادة بعد العمى وابن الحسين شفيته بشفاك وكذا حبيب وابن أبرا بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك ينن والي سركج من رمد به داويته في خيبر فاشفي بطيب لماك وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما أحيا وقد أرضاك ومست الشاة لأم معبد بعدما نشبت فضرت من شفاء رقياك ودعوت عام الخط جيرا معلنا فانهل قطر صحبي حين دعاك من ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك فوان سامعين نداك سنيا وقفت دين الكفر يا لم الهدى مظلم.
إلى الغنم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني وكل من تعلق بأشيائه ولجميع أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعني على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وعذرنا بزمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه. Am na ñuy jàng اللهم اكرم به مقامه ويسر به إذابه وضاعف به ثوابه واجعل رائقا مقتوم ضرابه. اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
نصر جائر سلطان.